Ci di ngeen ñi toppee à chaque fois rek suñu ay programme, moo tax nag ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy actualité bi ak Farba Ngom, maire bu Agnam. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu ginnaaw ba mu daal di jano ak journaliste boobile di Maimouna Ndour Faye ndiki démb. Moom nag Farba Ngom daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Dame Mbodj ak ki nga xam ne rek moom mooy Clédor Sène ak ci keneen koo xam ne rek amaana moom Farba Ngom bëggut a tudd turu kooki lii. Ba tax na rek la nga xam ne Farba Ngom daal dina koy xamle rek mooy que Clédor Sène ak ki nga xam ne rek moom mooy Dame Mbodj, ñoom ñaar rek pare woon nañ ngir ànd ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ngir mu briguer un troisième mandat, maanaam daal mu toogaat fii. Li ni mel nag Farba Ngom moo ko daal di révélé ndiki démb. Ba tax na rek moom Farba Ngom mi ngi xamle que ni kat Dame Mbodj ak ki nga xam ne mooy Clédor Sène, la ñuy wax ca kaw ak la ñuy def ci suuf rek bokkul, comme Yàlla ak yàlli. Ba tax na rek moom nag ma ngay daal di laajte na lan moo waral Dame Mbodj ak Clédor Sène duñu wax que ne kat président Macky Sall daal dina leen di recevoir, maanaam rek gisante nañ ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Te moom Farba Ngom nee na moom moo daal di témoigner loolu le, maanaam moo daal di fekkee li ni mel. Ba tax na rek Dame Mbodj ak Clédor Sène dañoo daal di jël seen ay engagement ci kanamu ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall. Ba tax na moom nag nee na bëggut a dugg ci ay détails, maanaam mbir yi sew yi nga xam ne moom moo nekk ca biir. Waaye nag nee na bés bu ñoom ñaar ñooñu le génnee daal di tudd turam, woo ko ci li ni mel rek, pare na ngir daal di xamle lépp, dëgg lam du dëgg. L'essentiel yii le kàddu rek moom la député bi le di Farba Ngom daal di yëkkati. Ba tax na ma ngay xamle que ne kat Dame Mbodj dafa daal di demande, dafa daal di laajte président Macky Sall ngir rek mu daal di koy jox li nga xam ne moom mooy ab passeport diplomatique ngir rek mu mën a génn li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal ci veillu élection yi. Moom nag Clédor Sène, la muy gisanteeg président Macky Sall bëri na lool lool lool. Du samay kàddu, ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom moo daal di révélé li ni mel. Buñ ca daal di jugee, dañuy dem ca maître Sidiki Kaba ak ki nga xam ne moom mooy ab juriste rek, moom moo ko daal di corriger, di wéy turu Mounirou Sy. Moom moo daal di corriger ki nga xam ne moom mooy maître Sidiki Kaba, ministre de l'Intérieur, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko que ne kat bu président de l'Assemblée nationale, maanaam Amadou Mame Diop, jëlee li nga xam ne rek bu assuré li nga xam ne rek moom mooy l'intérim bi ginnaaw bu président Macky Sall daal di quitté bi ci pouvoir bi ndiki 2 avril, ndax boobule jamono ci la mandaawam di daal di jeex. Ba tax na rek su Amadou Mame Diop jëlee li nga xam ne moom mooy nguur gi rek, en attendant ñu organiser élection yu yees, nañu jàpp que ne kat processus électoral bi dañ koy daal di recommencer waat, maanaam dañ koy daal di commencer waat à zéro. 19 candidats yi nga xam ne Conseil constitutionnel retenir na leen, dañ koy daal di tegandi ci suuf, daal di tàmbali waat mbir mi ca comme ca ba muy door. Mu nekk ay précisions yi nga xam ne moom maître Sidiki Kaba, ministre de l'Intérieur, moo ko daal di amal ndiki démb ginnaaw ba mu janook taskatu xibaar yi, ginnaaw itamit ba mu nekkee président de la commission politique bu dialogue national boobu li nga xam ne ndiki lundi ak mardi passé la daal di amoon. Ba tax na li ni mel nag tax ki nga xam ne rek moom mooy juriste bi di Mounirou Sy daal di génn di xamle que ne kat président Macky Sall bu quitté pouvoir bi niki 2 avril, ci jamono ji nga xam ne rek mandaam ca lay daal di jeex, processus bi dafay daal di continuer, maanaam kenn du ko dagg, kenn du ko commencé waat. Li ni mel nag la Mounirou Sy daal di xamle ca micro RFM la daal di xamle li ni mel. Moom nag nekk mandataire candidat bi li nekk tamit ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ma ngay xamle rek moom Mounirou ba léegi que ne kat président Assemblée nationale su jëlee li nga xam ne rek moom mooy pouvoir bi, dafay mel ni comme si dafay remplacer président Macky Sall, mais dafay mel ni comme si rek ab vacance de pouvoir moo daal di am, mais nekkul ne rek bu toogee que dafay daal di reprendre mbir mi à zéro. Li ni mel nag Mounirou Sy daal dina koy dàq. Buñ fa daal di jógee, dañuy dem rek ca Maimouna Ndour Faye, la nga xam ne rek moom moo ko daal di dal ndiki démb, ab agression rek la daal di dund. Mu nekk nag mbir mu metti boo xam ne rek moom moo ko daal di dal, moo waral président Macky Sall daal di ci addu. Ca tweetam la daal di bind di condamné mbir yi nga xam ne rek am na. Ba tax na rek moom président Macky Sall ma ngay xamle que ni kat Liberté de la presse dafa nekk ab droit boo xam ne dañ ko war a protéger, dañ ko war a respecter ak circonstance bu mu munti nekk rek dañoo war a respecter li ni mel. Te benn violence ak violence bu mu munti doon, moo xam verbal, moo xam bu mu physique ak lu mu munti doon rek ci wàllu violence, kenn du ko mën a tolérer, kenn du ko mën a bàyyi mu jàll. Et que ñi nga xam ne ñoom ñoo def jëf jëli, nañu xam ne que ni kat justice dina am ci ñoom yoon. Du samay kàddu, président Macky Sall moo daal di yëkkati li ni mel, dénoncé bi les agression bi nga xam ne rek dal na Maïmouna Ndour Faye, journaliste boobu li, waaye tamit nekk ki nga xam ne rek moom télévision boobu li di 7TV. Ba tax na moom président Macky Sall ba léegi rek ma ngay daal di xam li tamit di apporter soutien am ak engagement ki nga xam ne rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye ak nit ñi nga xam ne rek mën naa ne ci wàllum média la ñu daal di nekk. Moom président Macky Sall ma ngay sukk jëm ca ci ñoom, di leen xamal que ne kat maanaam soutien ak engagement am dina daal di jëm ci ñoom ngir rek ñu daal di leen mën a ñoŋonal li nga xam ne rek moom mooy seen environnement. Ba tax na rek ci fàttali, moom Maïmouna Ndour Faye ndiki démb ci guddi jeudi boobu lee lañ ko daal di agressé ba daal di koy poignardé. Jamono ji nag mu nga foofu noonu ca l'hôpital ba, waaye nag ginnaaw information yi nga xam ne am nañ ko rek mooy que moom Maïmouna Ndour jamono ji mi ngi am tan bu baax a baax. Gis nañu tamit la coalition Diomaye président yi tamit daal dinañ ci àddu, l'opposition bi ku nekk rek ma ngay génn di apporter li nga xam ne rek moom mooy soutien woom ki nga xam ne rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye, ba ci Thierno Alassane Sall, El Malick Ndiaye, entre autres. Ku nekk rek génn na di rek daal di masaw bu baax a baax a baax. Buñ fa daal di jógee ba léegi rek ci mbir moom la ñuy daal di desandi ca Madiambal Diagne, moom itamit daal dinay addu jëm ca boobi li mbir. Waaye nag moom Madiambal nekk patron groupe Avenir Communication daal dinay xamle soupçon yi nga xam ne am na ko ci ñi nga xam ne, parce que des responsables, maanaam ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo jëf jëf jooju li Maïmouna Ndour Faye, patron bu 7TV. Mais nag tuddul li nga xam ne rek moom mooy tour, waaye nag moom ki nga xam ne rek moom mooy Madiambal Diagne daal dinay accuser ñi nga xam ne rek ñoom ñooy partisan wu parti boobu lee di Pastef ci ab déclaration bi nga xam ne rek daal dina koy def. Te ca boobule jamono aussi la ñu daal di agressé ki nga xam ne rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye ca buntu këram. Ba tax na rek moom ki nga xam ne rek moom mooy Madiambal Diagne, moom daal mi ngi xamle que ne loi d'amnistie bi nga xam ne dañoo wax que dañ koy amal ngir rek baale, ngir fàtte lépp loo xam ne amoon na fi. Nee nag li ni mel rek war naa tax loi d'amnistie boobu li ñu bañ ko daal di apporter, ndax jamono ji gis nañ ni ay menaces dafa daal di am, maanaam menacer nit ñi, jàmm ji nga xam ne nit ñi war nañ ko mën a am ak sécurité bi nga xam ne journalistes yi surtout war nañ ko mën a am, jamono ji nii amuñu ko. Te li ni mel rek daf ko daal di jël teg ko ci ndodd ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne rek ñoom la daal di àndal, ndax mi ngi naan depuis 3 ans ba léegi rek jàmm jooju le dafa daal di dakk ci réew Sénégal. Ba tax na moom ba léegi rek ki nga xam mooy Madiambal Diagne ma ngay xamle wala ma nga tuddee ñi nga xam ne rek ñoom ñoo def jëf jooju li ay salopard lañ, te bu kenn buñ leen amnistier, maanaam daal nañu bàyyi mbir mi li ñu yoon daal di ci am li nga xam mooy liggéeyam. Képp koo xam ne def nga rek ñu daal di lay teg ca yoon. Moom daal d'accordul benn yoon ci amnistie bi nga xam ne daal dina koy def. Est-ce que jamono ji la ñu war a jël accuser nit ñi ne diw ak diw moo ko def, wala dañoo war a mën a bàyyi enquête ba mu daal di wéy, ñu mën a xam exactement ana ban nit, ana ban personne, ana kenn kan moo daal di jëf jëf jooju li, mais pas jamono jiñ toll nii ñuy daal di accuser qui que ce soit. Fii la ñuy daal di wàcce suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndik ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné sur Solution TV ngir ngeen mën am information yu wóor te leer.